Sunu boroom daal di tànn soxna si mu taggoon ci alxuraan, tudde ko soxna Mariama, indiwaat ko mu jur ci raw ci mbindeef di Seex Ahmad Bamba. Loolu moo waral maam Mariama moom moo delsiwaat, kële dund 33 ans, kii dund 33 ans, kële nekkoon la sainte, kii nekk la sainte, kële jur Isa, kii jural nu Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, ndax moom rek moo mënoon a indi Sëriñ Tuuba. Maam Mariama moomu nag mbaax ci moom la dëppe, waaye nag baatin ci moom la dëppee. Jar nay wax nit ñi borom baatin la woon, baatin bu mag la am, ndax Sëriñ Tuuba leeral na ni bi mu jugee ci Ndar te nu jële ko fa ñoom tubaab bi, indi ko Dakar, dugal ko ci néeg bu lëndëm boobu muy nettali ci téeréem. Sëñ Tuuba ne bi ma dugalee ci néeg bi guddik àjjuma, nee na keroog mu ngi fekk ma woor, woor laa dikkaaleel. Biñ ma dugalee ci néeg bi, néeg bu xat la fii ci Dakar, ay gobar, ay ràbb, ay paaka lañ def ci néeg bi. Ne ma dugalee sama tànk, ràbba ko bëtt ba ma sar. Sëñ Tuuba nee na yuuxuuma, saalituma, meruma, ndax.